Jamono ba di fi déglu seen i xabaar, seen journal des faits divers del sit na. Tey mooy numéro bi mujj ci semaine bi ngeen di ci ànd ak ñun, Alaaji Sandiogou Mbengue ak ma jigéen ak Soaybu. Gërëm bu baax Mamadou Makhtar Sarr, moom la ñuy jël nuyoo raison yi mu daal di koy séddale ñi nga xam ne ñooy correspondant yi. Nuyu sama gars yi nga xam ne ñoom it fu ñu commencé, ñu commencé ci groupe WhatsApp yi ak mbooleem fu ñu fa nekkee rek te ànd ak ñun. Yéen ñëpp jaa ngeen jëfati. Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando yaa ngi ci biir fële ca GCB, Baye Assane Mesere ak Mouhamed Silak, Abdoul Ahad Ndoy, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, ak Serigne Ibrahima Diop ci Guinée Bissau. Équipe boobu mooy ñi nga xam ne ñoo fare ca partagé ga ak enregistrement yi. Jaa ngeen jëf sama gars yi. Hayo itam moo leen di gunge ci émission bu mag bi leen di Jommet, mooy quatrième opérateur téléphonique fii ci biir réew mi. Yomb lool te yombal li nga xam mooy jokkoo ak jokkale. Moom dafay jëlee li nga xam ne mooy sama puce damm na ak sama puce réer na ak puce bi dafa déplacé wu. Boo amee daal téléphone Android yii, nga daal di dem am sa njëg, yor sa carte d'identité ak sa li nga xam ne moom mooy Play Store bi. Gannaaw ba nga ko téléchargé, ma jigéen Diop dana leen fàttali fan ngay jaar ba ñu mën laa identifier, nga yor sa numéro di jokkoo comme ñëpp. Bu leen fàtte itamit ñaanal kilifa gu tedd ga ca Touba di Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñaanalaale Serigne Mountakha Mbacke, xalifa général des Mourides, ak mboolem xalifa réew yi ci biir xalifa yi ci réew mi. Alaaji Sandiogou Mbengue mi ngi nii, xaritu Serigne Sidi bi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke ca Touba, di sama xarit, di sama doomu ndey. Alaaji, maa ngi lay nuyooti, xaritu Serigne Sidi bi, sama doomu ndey, sama xarit, sama waay. Damaa bëgg ndax sëñ Sidi, Alaaji bi.
Jërëjëf.
Maa bëgg.
Escroc nga de kër Rasulaay te de taxawaay escroc nga taxaw.
Ma yow dama laa xam rek.
Bëgg escroc.
Non, yow.
Waaw, ñu ngi dem ba Touba nuyu Xalifa général des mourides sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi tànn ak wér.
Sëñ Sidi ma la dénk.
Mbàkke. Waaye di nuyu bu baax sunu sëriñ, sunu xarit. Muy sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax Mbàkke, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal wér.
Wallaay, ma jigéen joxal ma ko junni.
Waaw, di wax ni
ndax li mu wax, ndax ñu ñaan sëñ Sidi noonu, joxal ma ko junni. Waaw, joxal ma ko junni, waaw.
Man maa leen war a jox junni. Waaw, ñu ngi nuyu sëñ Sidi bu baax a baax a baax Mbàkke, ñu ngi lay ziar. Di nuyu sëñ Xaadim Fall nekk ca kër ga, di nuyu sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaa, di nuyu kilifa diine yi yeewoo ci biir réew mi yëpp. Lew nañu seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, di nuyu waa kër maam El Hadj Ndiégène, di nuyu xalifa général des Baye Fall, di nuyu sunu mbokk jàngu bi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sénégalais yëpp yi ñuy teewlu, di nuyu sax Bari Ndiaye borom def gis, sëriñ Badou Sey borom Tawfeex, di nuyu Ibrahima Khalilullah ak Jéen ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci xarala gi ci wàllu digital bi. Di nuyu ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci
ci yëngal.
Ma jigéen waaye.
Léegi ma mën ko de.
Ah rajo bet ko taasu ko ma xool ndax mokkal nga.
Ma jigéen ma ca génn ak basang te dëkk di yëngal.
Te dëkk ci yëngal.
Te dëkk ci yëngal saa
Kajoor. Saa Kajoor ga la ngoon ne.
Saa Kajoor ga la ngoon ne.
Gacca la nga laa nga.
Gacca gacca nga.
Gacca la nga laa ŋat. Bëlil kumba bëlil dëkk boo dem def fa lu ne weng.
Bëlil kumba.
Waaw.
D'accord, maa ngi lay fay alaaji bu baax a baax, di nuyu sooy bu Di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, defal leen ko, defal ko seen njaboot.
Fay naa la.
Nuyu mboolem auditeurs yi teewlu 99.0 dem ba Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen ñoom itam, nuyu waale waa kër maam El Hadji Ndiégène ak mboolem auditeurs yi rek, nuyu Serigne Sidi mu Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ni ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Defal ko jàmm, defal ko njabootam. Nuyu waale Serigne Khadim bu baax a baax ak mboolem kilifa diine yi yeewoo si biir réew mi. Nuyu ñëpp, suñ mbokk sàmmkat yi ak baykat yi, borom sareet yi, ñi nekk si kaar yi.
Saxeet.
Ñëpp laay nuyu.
Jigéen mën a wax borom saret.
Sa wàllu sareet rek.
Sareet.
Prononcé noonu damay sareet.
Moom sareet yi ak
Ma jigéen saret lañ la
saret.
Waaw.
Waxal saret.
Sareet yi.
Aw fas. Neel aw fas.
Waxal watiir.
Aw fas aku saret.
Borom watiir yi.
Ma jigéen na defal nag teel non dañ déglu ma nag ñun nag léegi, parce que émission bi mënoo ñëw ci émission goo xam ne ñun ñi ñooy bawal gi.
Waaw, man Kajoor Kajoor laa alaaji.
May ma Kajoor Kajoor du waxee nii.
Wax dëgg yàlla.
Déglu ñu da waa dag ñuy déglu rek, ñun dañ lay formé.
Waaw.
Neel aw fas.
Aw fas.
Aw fas.
Aw.
Aw fas.
Ak ab saret.
Ak ab sareet.
Ak ab saret.
Ak ab sareet.
Saret.
Kenn dox sareet de, sareet.
Bul ko xëcc, danga naan
sareet, reet.
Sareet.
Reet.
Reet.
Sareet.
Waxal reet.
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 Reet reet.
Non, reet.
Reet.
Xam nga jigéen da nga ñuy fon.
Reet.
Reet.
Waaw.
Wax naa ko.
Waaw, bul wax xeet kay, reet.
Léegi non, defe naa ma jigéen neel xalangu. Xalangu.
Xalangu.
Mu ne?
Xalangu.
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 Supp jalañ.
Supp jalañ.
Rondal.
Ron lal.
Won lal.
Ah.
Aw ëkk.
Luy ëkk?
Wala neel aw ëkk rek.
Luy loolu?
Neel aw ëkk rek.
Aw ëkk.
Waaw.
Ab janji.
Janj.
Aw janji.
Waaw.
Aw tund.
Tund.
Aw tund.
Aw dig.
Waaw.
Luy dikk?
Ak aw doj.
Waaw, yow koy wax.
De dig benn laa.
Neel doj. Neel aw doj.
Aw doj.
Doj. Neel ab gopp.
Ab
Aw
Ak ab machine. Ok, dañuy Non, kii bu saa yu xëyee son bi dinañ ko jox cours ci olof parce que kii dañoo bëgg.
Alaaji, luy aw kii? waa defal Nànk luy
Non, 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 ñun dañoo bëgg, ma jigéen déglu ñu rek. Ñun dañoo bëgg nii ngay def nii di tubaab gi lañ bëgg a dindi parce que émission bi mënoo nekk ak son bu Ñaari bawol bawol séq la ngay mel nii.
Ñaari bawol bawol séq la. Waaw.
Nii ngay waxee nii sa wax ji day desee leer.
Waaw déedéet Damaa bëgg a xam.
Parce que ñun ñi ñuy déglu Bawol ak Saalum ñuy teewlu. ak Kajoor di nga am kii ñoo
Waaw, wuyu ma.
ñoo ñuy teewlu.
Sooy bu yee.
Waaw.
Luy aw ëkk?
Ëkk xamoo ko?
Xamoo ëkk?
Déedéet.
Xamoo ëkk?
Wallaahi xaw ma ko, billaahi.
Laa ilaaha illa, ay waay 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 waay.
Ëkk daal.
Bu ko leer
Waaw.
Ah déedéet, na ma ko wax kay.
Déet, duñ la ko leeral.
Nañ bàyyi ba nga mokkal liñ la jox.
Am na beneen bu mu wax aw dikk, man dikk benn laa si xam. Di nii.
Déglu ma rek. Neel sëlebe yoon, xanaa xam nga xam nga Sëlebe yoon.
Sëlebe yoon.
Waaw, selebe yoon xam naa ko.
Sëlebe yoon.
Selebe la ñuy wax, alaaji tëdu.
Jigéen man ngay dingat sa professeur.
Ah non, waa léegi.
Yow la wax sëlëbe.
Waaw, te man selebe laay dégg, selebe yoon.
Non, Sëlëbe.
Waaw.
Waaw, ma jigéen, ma jigéen, ma jigéen, des nga.
Waaw, defal leen ma cours rek.
Des nga, waaw.
Defal leen ma
Kuur la ngay defalee ma
Lan defalee lan?
Cours.
Déet.
Ah, kuur maa kan kuur nga wax.
Cours pour ma mokkal.
Ma neel kuuru roof aw gënn.
Cours.
Kuuru roof.
Kuuru roof.
Ma jigéen, R mooy problème R.
Kuuru roof, neel kuuru roof.
Waxal kuuru roof.
Kuuru roof.
Neel daggaja. Dagga.
Dagga.
Daggaja.
Ja.
Waaw, daggaja.
Ay, macha Allah.
Muñ la dee jox ay kii nii, xëy na di nga ñëw.
Lii lépp rek ngir ab tàmbali la.
Waaw, incha Allah.
Waaw, ngir daal di nga am delloo si cosaan.
Waaw.
Ndaxte prononcé yii daal lees bëgg mu dakk.
Incha Allah.
Émission bi, ndaxte émission bi day ëpp émission boo xam ni ni ñuy déglu.
Waaw.
Bawol ak Kajoor ak Saalum gii.
Ñoo ci ëpp.
Foofee leen soqi koo.
Wallaay.
Loola nag bokk ci li tax.
Waaw.
Ñu jël émission bi daal. Delloo ko di nga am ña nga xam ni ñooy seen borom. Di ci promouvoir.
Waaw.
Waaw.
Te sàllaaw te
Alaaji, yow yaa ngi
ay Wolof.
sàllaaw alaaji.
Français ngay di wax.
Alaaji, te sàllaaw alaaji.
Mënoo wax te doo wax français.
Waaw.
Ña nekk ca Italie.
Waaw.
Ak France gee.
Waaw waaw.
Ba ca Belgique.
Waaw.
Ak Amérique.
Waaw.
Bawal bawal yaa fëpp.
Ñoo fa ëpp.
Boo demee fi mu doon da nga gis nit mu sol caaya ju rëy.
Waaw.
Di dóor waar.
Waaw.
Waaw.
Sa jëkkër a ngi.
Waaw.
Borom caaya
Kajoor Kajoor la.
Waaw.
Kajoor Kajoor.
Da nga doon daw caaya da nga doon daw taa caaya ba dal ca ngaay.
Ngaay gee ci la
Caaya caaya ngaay.
Dëgg de. Aywa, jaajëfal nañ ko baax a baax. Ma jigéen, tey di nga ñëw ci ñamale gi lañ leen fas yéene ubbi, waaye damay bañ nga fàttewaale ki nga xam ni tey moo lëmbe woon àddina ji ba daal bëggoon na wulli wala bokk wuññi suturay rappeur boobu di Kilifa. Ci xabaar yi yóbbu na nga ko yóbbaale. Dégg naa ñu ne jàpp nañ ko ci mbirum càcc.
Amadou Diallo.
Waaw. Ci mbirum càcc.
Condamné nañ ko 2 mois de prison.
Léegi laay laaj kii naka bopp.
Waaw.
Ma ne ko ndax yëf yi léegi la wala mu ni ba muy def vidéo yi fekk na ma nga ca càcc ga.
Waaw.
Gannaaw ga lay fi feeñ.
Nee nañ moo xawma la noon benn waay. Ma nan lam moom bokk na ci ñi ko cambriolé woon. Waaye nag li ñuy wax rek, parfois di nga xaawi sutura nit ba xaawi waale sa sutura. Mooy dëgg. Leneen di ci topp nag, tey wax nañ ne nag ceeb beeg dëwlin ji son bu ak suukar si fi mu toll nii, prix yi fi mu toll nii aj nañ ko bu baax a baax a baax.
Aj mooy yokk.
Yokk nañ ko, voilà. Saaku ceeb bu doon jar léegi parfumé, dégg naa léegi lay jar.
Commerçant yi la wala état
Ah, yokk nañ prix yi daal. Si moment bu nga xam ne ni sénégalais yi ñu ngi si ay jafe-jafe, rawatina nag coronavirus bi di mbas mi. Vraiment mu nekk ay mbir yoo xamante ne ni faudra que nag saa wax si ak sénégalais yi. Leneen li muy Augustin Senghor, moom mi jiite fédération sénégalaise bi. Suba la ñuy amal seen vote bi. Nee na moom nag dana gagné, waaye nag am na ñenn ñuy samp laaj di wax ni du moment où ñu kooku noonu seen naataangoo boobu keroog mooy vidéo yi ñu wane woon, kooku noonu mujjee woon ñàkk bakkanam, mais mënoon nañu xaarandi ba keroog ñuy càmbar mbir mi li ko rey ba noppi, ñuy doog a amaluk élection ngir rek nekk gi mu fa nekkoon, même bu dul dara sax soo jëmee si dara.
Dara ba ndog am ci rek waroon nga xaar et que tamit moom nee nañu jot waru woon a toogaat sax di laajaat premier mandat. Nee na 4 ans yi si des, nee na nañ ko may rek mu gën a defaraat stade yi. Ma ne nag loo deful si durant 12 at son yi bu naka nga ko mën a defee si 4 ans? Loolu la Sénégalais yi doon laaj peut-être président Sall: loo deful si peut-être li nga fi jot a toog yépp si sa ñaari mandat, naka nga ko mën a defee si beneen mandat bi di ñëw? Tey daal loolu moo bokk si li gën a fës si xibaar yi, son yi.
Waaw, mi ngi noonu. Xam naa point bi nga mujjee wax jombul ni ci kanam daañu ci ànd ak Gomis, ndax am na lu ma ci diggoon, rawatina ci kooku ñu ni dafa faatu ca Pikine, ci ab buuxante bu fa amoon daal, ci ab réunion bu ñu doon amal, mu bëggoon a dugg, ñu ni ko doo fa dugg. Ndax dañoo joxe woon ay consignes waaja du fa dugg.
Amee fa la bokk.
Ah waaw, ma na ma ndax dañoo joxe woon ay consignes bu mu dugg ca réunion bi wala yooyu yëpp après ci kanam tuuti daan ci dikk. Lu jëm ci wàllu li ñu njëkkee muy kilifa ak waajooju. Man de wax dëgg Yàlla, maag Cheikh Bara dañoo bokk ay position démb ci ni mu démb gis naa ko bi ko Sanjoogu dalalee ci li nga xam ne mooy pajum cosaan ni mu ci waxee. Man position boobu laa amoon. Ma jigéen, man daal su fekkee damaa nekk ci am réew, gis ni kenn mosulaa xamal lu bon, mosuma laa xamal lu bon, ci xeexal Sénégal laa la ma sa xam. Bu ñu tegee yu mel nii ci sa kaw, la may njëkk a xool mooy lu tax mu am. Ba pare itamit vidéo yi, ndax lépp la ñuy jox wala jox ñu lépp, ay question la. Beneen bi ci desit mooy moom waa ji koy tuumaal.
Waaw.
Koo àndal 20 at mu mën laa def lile, loolu ay jàngat la yu baree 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 bare yoo xam ni daf cee am. Sama vidéo bi ma mujjee def nag, li ma ci waxoon mooy Sa Ndiogou mii moo ñu doon faral di wax ni kani woon dafay xar géej gi. Mu ni da cay gis gàcc ak Sénégal ci suñu dirigeant yi, ndax bu ñu doon xar géej gi ca biti réew, ñooñu duñu bàbbeekoo foofa di ñëw fii ci Sénégal. Léegi nag bu ñu demee ba ay rappeur, ay animatrice, ay animateur ak ay activiste, ñu ni ña ngay dugg ca mbirum lijjanti ab visa di jaay ak a jënd, suñu gàcc ak état yi la, seenu échec la. Ndax defe naa ni bu fekkoon ne ndaw ñi ña ngay liggéey wala gaañaa ngi liggéey wala fa ñu war a jaar ña ngi fay jaar di liggéey, du ñu tal loolu, parce que am na leneen lu ñu war a def. Kon lépp dama koy jël rek xëppaat ko suñu état yi, ni seenu échec moo waral lu bari. Bari na ku ne ci njubadi, ma jigéen, fekk lam nekk da caa échec, jéem na ba sonn, fu nekk mu tuñ tuñi fa, ubbi luñ ko ab bunt bu mu war a liggéeyee. Ci jamono jooju ñu gis ñoo xam ne, ma jigéen, liggéeyuñu, bayuñu, yettuñu, amee 4x4, essence, téléphone, passeport diplomate, di tukki fu ne ci réew mi, yor xaalis bu dul jeex te liggéeyuñ dara. Léegi nag ñi liggéey, ñi am ci Sénégal teraanga te liggéeyuñ dafee bari. Loolu lañ war a wàññi, liggéeykat yi fexe di gis seen bopp ci liggéey. Lu jëm ci wàllu li ñu yokkaat nag, li sëñ Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek laay wax: Yàlla nañu xëy di am njëg. Ndax fi mu toll nii moom Yàlla rek moo des ci ñun, ma jigéen. Waaye daal baat boobu sëñ Abdoul Ahad Mbacké waxoon fa laay dal: Yàlla nañu xëy rek, ma jigéen, am njëg, te saa yu ñu nee jaay ma ñu delloo ñu, parce que ñii fi nekk ñoom amatuñu yaakaar ci ñu am yërmande ci Sénégal yi. Lu jëm ci wàllu xabaar ba nga mujjee wax nag, xam naa dama bëggoon dencal Gomis man yi ma ko war a laaj, parce que ci kanam tuuti bëgg naa ko làmb.
D'accord.
Waaw.
Alaaji.
Waaw, bu njëkk mooy ban?
Mooy kilifa ak Thierno Amadou Diallo moom ñu jàpp.
Waa ji ñu jàpp. Waa ji ñu jàpp de, man sama yoon newut ci moom, wax dëgg Yàlla, parce que.
Mais moom moo ko violé.
Waaw, mais man waa ji laa wax, ma ne dañ ko jàpp ci lan lañ ko jàpp? Ci Cambriolé, waaw, mais sama yoon nekkul ci cambriolage bu muy def de defut.
Parce que da doon cambriolé.
Kooku moom sama yoon nekkul ci moom, parce que loolu daal moom waajooju moom soxlawut di wax ci ay mbiram. Mais nag mën nañu wax ci leneen. Xam nga problème mu kilifa bi, dama ci dégg leneen loo xam ni man teewlooguma ko, mais Karim laa déglu mu wax ci. Ci biir vidéo bi mu mel ni kilifa dafa wax ni am na kuy lijjanti ay passeport diplomate, comme bu ma déggee ni ko Karim waxee. Man teewluwuma loolu.
Ah, yow Karim nga war a déglu wala vidéo bi nga war a déglu?
Waa non, dama ne li Karim wax ci vidéo bi dafa am loo xam ni wax na ko.
Waaw.
Xam nga tey man mënuma wax ni déglu naa lépp. Gis naa am na loo xamante ne bi nag déranger na ma ci li nga xam ni gis naa ko, waxoon naa ko fii ci njalbeen gi, muy que ni kilifa dafa dañu dégg ay affaire visa, mu ñëw ne ay oto, li ñuy wax ay waxu oto, te li ñu dégg moom dégg nañ ko. Loolu rek moom, loolu moom mënuma woon a ànd ak moom ci point boobu, parce que bu ma déggee lii nga wax ko, ñuy wax waxu visa, yow nga ñëw ne problème ay oto la, dama déggoon lële, loolu day góos ci man. Moo tax man domaine boobu mënuma ci woon, mënuma ci ànd ak moom. Mais Karim bi muy wax ne affaire visa kii, ay passeport diplomate yoo xamante ne bi da koy lijjanti, am ku ko koy lijjantil luy toll xaw ma nee na ay 6 millions nga koy jox, xaw ma mu lijjanti la ko. Neen defe naa loolu am na ci vidéo Karim, parce que moom dafa wax ni lu jëm ci wàllu wi nga xam ni moom la ñuy tuddee wàllu lijjanti visa ak yooyu, artistes yi yëpp dañ koy def. Te loolu moom lu wér la, que ni artistes yi dañuy dem di yóbbu ay nit, muy artiste kii yeeg même ba ci artiste fecckat yeeg ñooñu ñëpp bu ñuy génn ñu bari dañ daan faral di yóbbu ay nit. Loolu moom amul benn artiste boo xamante ni bii jàpp naa ni mën nga ko fee miim. Waaw, kon loolu moom nekkutoon loo xamante ni bii du ko, mais lu bu ñëwee taxaw def vidéo weddi ni moom musul dugg ci lu mel noonu ba noppi te vidéo yooyu am, loolu mooy li nga xamante ni bii mooy contredire li nga xamante ni bii moom la wax. Donc yu mel noonu moo tax nit ki
Waxal dëgg rek.
Da nga koy, mais aussi tamit même boo ànd ak nit, ànd ak nit bokk na ci li jiitu mooy nga wax ko dëgg, parce que loolu mooy dimbali nit ki.
Wax ko dëgg.
Waaw, parce que tey jii li dal kilifa yéenewu ma ko te daf maa naqari.
Wallaay, ñëpp la
Metti na ma trop, parce que nit la koo xam ni ci li ma ko xam mooy nit kuy taxaw di xeex pour réewam, mu jaral ko lu ne, loo xamante ni bii vraiment ñëpp gis nañ ko. Mais tamit par contre bu fekkente bi loolu lépp gis nga ko, mais tamit bu fekkente bi am na loo xamante ni bii nag ñuul na ci mbir mi, da ngay ci duut baaraam na ko lii kat
Waaw.
Du yoon.
jaaduwut. Loolu mooy li nga xamante ni bii moom laa koy wax ci point boobu. Maanaam am na ci loo xamante ni bii daal.
Mais jàpp waa ji, lu tax nga ne sax nga ñi nekku ci?
Ànd na ci am. Waaw, waa ji, xam nga waa ji vraiment son bu man dama ko xam ci anam boo xam ni ma ko le fait que ma xam ko lekk ci njubadi laa ko xamee.
Te ak càcc lañ ko jàpp. Waaw. Waaw.
Maanaam bi ma ko njëkkee gis li mu def, parce que loolu ak njubadi la.
Waaw. Waaw. Dëgg dëgg.
Rawatina nit koo xamante ni kii tey jii man ak yow buñ toogoon rek nga enregistré ma rek daal di koy teg, peut-être réew mi mën naa toj. Parce que mën naa wax leneen ci contexte yeneen wala nekk ci leneen ci beneen contexte boo xamante ni nga seet ko génne ci la la neex, réew mi mën na toj.
Yeneen, waaw. Ah, ma génne ca la ma neex. Dëgg la.
Parce que enregistré nit d'abord moo jaaduwul.
Moo jaaduwul sax nag.
Waaw, loolu ci boppam loolu moom du lu kenn mën a rafetlu. Léegi nag nit ku mel noonu nag moom wane na ni moom yées na te wan na àddina bi ne man duma nit ku jub.
Waaw.
Waaw, ki nga xam ne moom dem na ba wan ni du nit ku jub, ñu ne jàpp nañ ko ci njubadi, loolu kañ jarta lijjanti.
Dëgg la.
Da ngay xam ni kooku mooy géej am na ndox rek.
D'accord.
Mais Alaaji, yow yaa fi doon wax ni waa ji mérité na dem kaso parce que lim def du yoon.
Waaw, mais bu fekkoon xam nga waxuñu ne dem na kaso ci mbir mi, dañ ne ci càcc la demee kaso.
Ci càcc. Waaw.
Mbir moomu nag ku def lii kañ mën ngaa sàcc, mën ngaa def lu ne.
Waaw. Mën ngaa sàcc, ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Loolu kañ wax dëgg fa Yàlla mooy géej am na ndox.
Dégg naa journaliste bu wax lu am solo fii ci rédaction bi, nee na daa xamoon ni day dem kaso, bëgg ku mu yóbbaale woon kaso, xam naa.
Kon donc jarut waaw Waaw, peut-être, waaw, peut-être mu comme
Waaw. Xamoon nañ day dem, mu bëggoon ku mu yóbbaale.
Waaw, parce que picc bu lakk si daan moom da ngay bëgg moroom moom.
waaw
Voilà, ayca.
voilà, wala mu ne naa def lii, peut-être bu ma defee lii dina am ñeneen ñoo xam dinañ ma jàppale.
Ñu ni dañ ma, d'accord.
Donc loolu léegi nag lu jëm ci wàlla
Seerute dund gi seer si ceeb beeg diw beeg.
Ceeb bi.
waa ceeb bu seer bi de, xam nga boo seetee dafa mel ni sax askan wi taluñu ko, parce que dañoo topp askan wi ci wàllu corona ba noppi ceeb bay seer ci bee côté. Maanaam dañoo mel ni dañoo yëkkati kaay fi, mais kaa yaa ngi jóg, ceeb baa ngi jóg. Waaw, te ceeb nag moo gën a garaaw nag.
Warut a jóg.
Waaw, parce que ceeb wax dëgg fa Yàlla ci réew moo xamante ni bii tey gor yu bari yu daan liggéey seeni liggéey taxaw na.
Ay nit ko amul lum lekk. Maîtriser nga ceeb. Waaw. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, gor ñu bari ñoo xamante ni bii daan ba noppi nag prix yi di yéeg te amuñu ci benn explication.
Wallaay.
Sénégal moom mooy réew mu ñuy yokk te explication du am.
Te kenn.
Loolu mooy réew mu xamante ni bi tegu ci xam nga boo respecté nit ñi même bu ñuy yokk dinañ expliquer li waral yokk yi.
Waaw.
Mais réew moo xamante ni bii moom saa yi leen neexee ni bu leen neexee comme ni ñuy yéeg ni baar bi di jógee, baar baa ngay jóg ci corona, baar baa ngay jóg ci ceeb bi, baar baa ngay jóg ci suukar si,
Voilà.
Léegi kilo suukar bi 700 lañu
baar baa ngay jóg fépp.
Ayca.
Kii a ngi nii waajooju
wax moom mooy kon.
Badiane.
Kii dëkk naar yi fii, mais boo fa yokkee mburu kii mburu boo ko laalee lu doy tarfa ay Algérie gi wala ay Soudan yi, mburu mi soo ko dollee lu doy tarfatal ay dëkk ba jóg,
Dëkk naa Libi. Maroc. Waaw. Yokkoon nañ ci yokkoon nañ ci ñetti dërëm de waaye réccu nañ.
dëkk ba jóg, te ñooñu ay dërëm sax lañ, mais dëkk baay jóg ne du fi amee.
Waaw, yokkoon nañ ci ñetti dërëm de waaye ah, avant ngoon ministre bi génn na ba dellu ginnaaw.
Mais Sénégal moom fi ngay gis dëkk boo xamante ni
Ah non, dañ naan Alaaji coowal ñetti fan la noonu danaa ah sénégalais ñetti fan lañ koy coow.
dëkk boo xamante ni bii moom, mais c'est que même bu ñuy mais ñu expliquer nit ñi, mais da ngay ñëw rek ñu la ceeb yokk na.
Da ngay egsi rek ñu ne la ceeb bi yokku na. Léegi sax bu ko neexee sax borom bitig bi sax boo daal di xëy rek daal ne bon, ceeb bi dolli naa ci kii, yokk naa juróom. Nga ñëw ñu ne bon, ceeb bi dolli naa juróom na. Ceeb bi ma yow président ci Sénégal nga gis ceeb bi yokku fii, wàññeeku fee. Ci biir ñaari bitig yu bokk koñ.
Waaw, même Waaw, même koñ.
fii muy jar lii, fee muy jar lële.
Ñu ni contrôle am na ba pare, ñu ni contrôle am na.
Dara du système bi moo doxut.
Voilà. Yàlla nañu Yàlla soppil système bi.
Waaw, loolu la.
Léegi ci téema jéem a dem fële ci Gomis, ñu lijjanti la xewoon fële. Bu ko defee dégg naa El Hadj Diouf, footballkat bu mag boobu ci réew mi, borom bopp bu weex bi, def naa dégg naa yóbbu nañ ko waar, ndax kii muy jàppale ay jamono da ko doon yuuxu di ko ŋàññi. Waaye nee nañu ba mu duggee daal, nee na xamul woon waa ji, waaye ba mu duggee ne daal ay la yéen manees na koo bàyyi mu dem.
Non, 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 xam nga El Hadj Diouf moom fi mu toll nii moom liñ naan ndax naar muus am na gànnaar, mu ne waaw, waaye boppam la fa nekkal. Moom it boppam la nekkal ci mbir yi.
Fédération.
Moom vraiment boppam la fi nekkal.
Yëkkati na ay kàddu de, wax na de.
Ah.
Wax na de.
El Hadj Diouf. Waaw, moom boppam la fi nekkal rek. Ay intérêt rek lay kii lay sàmm.
Doy na waar.
Intérêt lay sàmm, mais li xam ni moom la doon wax démb, bu soppi koo tey. Loolu mooy wane ni ay njariñam la lay wax.
Mais Fatma Sy, wool ma Gomis foofu.
Mais li leer mooy waa ji muy maître Augustin Tine, maître Augustin Senghor, damaa juum may Augustin
ak Madi, ñoom ñooy dem.
Maître Augustin Senghor, xam nga système bi ñu teg, xam nga li tax mu ne day gañe.
Waaw.
Xam nga élection yoo xamante ni demagoo ci, xam nga ni da nga koy gañe.
Wax na ko de, nee na dina gañe ba pare woo ko.
Waaw.
Woo waaj.
Xam nga élection yoo xamante ni bi demagoo ci ba noppi yow te leer na ni da nga koy gañe. Loolu moo lay wan ne système bi ni ñu doxee la rek. Système bi ni muy doxee la, mais nag sénégalais yi moom lenn moom wax dëgg fa Yàlla war nañ koo jàng. Gis nga ma jigéen boo nekkee ci bërëb,
Waaw.
def fa ay at, yëf yi doxut, wax dëgg fa Yàlla démissionné moom nit ñi war nañ koo jàng.
Mais nee na nañ ko mayaat 4 ans mu
Waaw, non, c'est que def na am def na li mu war a def quoi, maanaam am na chance am def na. Donc bu changé sax, affaire bi day gën a dundaat. Waaw, te dafa war a soppeeku.
Cheikh Tidiane.
Waaw.
Waaw.
Cheikh Tidiane Gomis, journaliste bu mag bi ci kër gi, tabarkàlla, di meilleur journaliste sportif boo xam daal réew mi jàpp naa ni daal moo gën a xereñ ci réew mi, macha Allah, tous ci bois. Gomis, yaa ngi ci Jomet, bëgg nañoo xam ci élection yi war a xew suba ci diggante ki nga xam ne moom mooy Augustin ak kan Madi Ndiaye. Problème bi bëgg nañ nga ñëw ci, mais itamit am na geneen faatu gu ñu déggoon fële ca Pikine, te lépp li ko waral sport la. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga dikkal ñu ci mbir yi, ak it daal El Hadj Diouf mi nga xam ni démb doo doon yuuxu, waaye tey jii nee na wii wii.
Allo.
Waa Gomis, waaw.
Waaw, allo, allo.
Ah Gomis, xanaa teewloo woon.
Gomis, Gomis, Gomis.
Maa leen di
Yaa ngi en direct, wax nga ko ne ko maa ngi
leen di dégg bu baax.
Yaa ngi
Yaa ngi en direct quoi.
Waaw, xam naa ne yéen a ngi en direct.
Waaw.
Waaw, déglu nga laaj bi ah.
Waaw, delluwaatal ci laaj bi.
Waaw, Waaw, ma ne mbiri élection yi war a xew ci sport bi suba incha Allah, jàpp naa ni suba la ci Augustin ak ki nga xam ne mooy Madi Ndiaye.
dama xawoon a kii rek. Madi Touré.
Madi Touré.
Waaw, Madi Touré. Ak it li nga xam ne mooy li xewoon fële ca Pikine, ci ñu dégg fa ay buuxante ba faatu am ca, bëgg nañ nga dikk ci, ak it El Hadj Diouf mi ne woon déet démb, tey nee na waaw ci mbir yi nga xam ne am na ci sport bi.
Waaw, xam nga boo gisee loolu mu am ay wax waxeet, parce que ki ko jiite, maanaam Augustin moo njëkk a indi wax waxeet, doo tax léegi ñëpp dañuy wax waxeet. El Hadj Diouf, Mbaye Diouf Diao, dégg nga, ñi nga xam ne dañ doon ŋeññi Augustin démb ñëw tey jii naan consensus soo jàppal ay nangam. Xam nga loolu nag mooy danger wu maanaam li nga xam ne moom mooy footballu Sénégal, sport Sénégal. Sportif dëgg ah da ngay am kàddu. Loolu la ñuy wax xam ci milieu sport bi, da ngay am kàddu. Yow boo waxee lii, lii mooy am, dégg nga. Mais nag tey jii gis nga loolu yëpp nag lu ko waral nag pàccoo bi, pàccoo séddoo bi la. Ku ci nekk dañoo séddoo ba pare, ñoom ñëpp, ñoom séddoo nañ de.
Séddoo nañ.
Ñoo ñëw di wax consensus.
Lañ leen séddoo, luñ séddoo?
Dañoo séddoo poste yeeg. Ñii nga xam ne mënuñu am poste, ñu ne leen dañ leen di jox xaalis. Maanaam bu ñuy voyager dañuy dem, bu ñuy def ni dañuy dem, ñoom la ñuy jox ci yenn voyage yi. Xam nga loolu moo xew ci biir fédération bi. Am ñoo xam ne am na ci sax koo xam ne xam nga lan lañ la dig, Bu ma la ko wax sax, yow da ngay jaaxle. Dañ ko ne ñëwal ci consensus bi, léegi yow yaay gérer xoowu équipe nationale.
Xon.
Waaw, xoowu équipe nationale.
Kan moo koy gérer?
Xam nga, waaw, non, xam nga, non, loolu la, xam loolu lañ ko wax, dañ ko ne waa kaay kaay kaay, xoolal, àndal ak seen kii, yow daal ñun bu jàllee daal, yow équipe nationale yaay gérer xon yi. Xam nga séddoo bi am koo xam ne dañ ko ne yow yaay remplacer Victor Ciss bi di dem retraite, secrétaire général bu fédération, parce que loolu maanaam kooku moom mooy kookoy boppu footballu Sénégal, xaalis bi yëpp ci moom lay jaar. Lépp ci moom lay jaar. Gis nga séddoo bi, kii ñu ne la yow yaay doon président des collèges, fuñ la fal rek am na foofu am na lu fa am. Dañ ko séddoo ba nga xam ne dafa ñaaw, dafa ñaaw buñ la koy wax. Te léegi ku mel ni El Hadj Diouf moo comme que dugg na léegi, il faut que le moom muy toog, parce que foofu dafa neex de. Bu équipe bi di voyager rek nga ànd ci, ah Augustin fu muy dem yow nga ànd ci, ah di dem ci avion yi kii ak hôtel yu baax yi. Xam nga loolu moom.
Ay Gomis mu ngi noonu, dafa mel ni rédaction baa ngi nii taxaw ak seen i këyit, dañu la yeex a jot parce que insisté nañ ba sonn pour jot la.
loolu la.
Xam naa ni dañ koy denc ba altine ñu ñëw ak yow ci la xewoon fële di faatu ga amoon ca Pikine.
D'accord.
Ayca, Cheikh Tidiane Gomis lañ doon àndal, journaliste bu mag bi ci kër gi. Jërëjëf Cheikh. Kon alaaji, ba altine ak jàmm.
Incha Allah ci kàttan.
Mi ngi noonu, lu mooy loolu le dimanche di ngeen ko am ci télé bi Jommet ak beneen équipe incha Allah. Jërëjëf ëmma, jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum.